Sénégal5.com. Sénégal5.com est un site d'information en temps réel du Sénégal et du reste du monde. 5 TV, la télévision digitale numérique, où vous aurez de la politique, people, sport, éducation, santé, culture, revues de presse et vos séries et émissions TV préférées. 5 TV Sénégal, c'est aussi les replays des meilleures émissions radio et TV. Application disponible sur Play Store. Contact rédaction sénégal5@gmail.com, téléphone 33 864 13 24. Nous sommes aussi sur Facebook, Twitter, Instagram.
Mbokki internet yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci actualité bésu tay bi. Duñu def rek lu dul dooree ko ak tiis bi dal sunu confrère boobu nekk sa groupe Futurs Médias, Mamadou Mouhamed Ndiaye. Moom nag dafa ñàkk waajuram bu góor. Moom waajur bi nag du kenn ku dul Ibrahima Ndiaye, ñu gën ko xam ci Mame Yaxi Laalo, nekkoon fi ab agent ca RTS, boole ko woon tamit nekkoon kàngam bu mag ci milieu théâtre. Jamono ji may wax ak yéen nag, ñu ngi ko jenc ca cimetière Baqiya bu Touba. Rédaction bu Sénégal 5 ñu ngi koy daal di jàll ay mbokkam, di ko jaar suñu confrère boobu ak di ñaan Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram te xaare ko aljana. Beneen actualité bi day wax rek ci li soxal wàllu suuf. Day wax rek ci li soxal wàllu suuf ak xeexoo ba amoon fële ca dëkk bu ñu naan Toobeen, way takk der yi ak askan wa fay yeewu. Ñoom waa dëkk ba nag dañoo jàppoon seeni ay doom, lim bi tollu woon rek ci 24. 24 yooyu nag amoon na ñetti chef de village. Délibéré bi nag dañu ko reporté rek ba le 26 août bii di ñëw, waaye dinañ leen may seen liberté provisoire. Ñu des rek ba tey ci suñu acte du jour bi nag ak ki nga xam ne mooy Cissé, nekk initialu turu xale bu jigéen bi am 13 ans, nga xam ne dañu ko kidnappé woon ba pare rek daal di àgg ci kawam. Loolee nag doyul ndax du benn yoon rek la, waaye 10 jours lañu ko tëddee fële ca cité imbécile. Moom mii di dund loolee nag mi ngi xamle ni benn xaritu papaam boo xam ne Balde la sant moo ko def ñaawteef boobu. Ñu dolli si tamit ni ba mu paree si loolu dafa rek daal di woo téléphone papay xale bu jigéen bi, daal di koy déposé fële nga xamante ni moo di rond point Liberté 6. Moom Balde nag mi def ñaawteef boobu, jamono ji ñuy wax ak yéen yoon teg na ko loxo pour proxénétisme, détournement de mineur ak pédophilie. CFEE nekk certificat de fin d'études élémentaires, muy permettre ndaw ñi nekk classe CM2 ñu koy passé pour mën a dem collège. Niki démb nag fële ca Pikine ñu nemmeeku fa ay feuilles ak ay candidat yu tëmb ci ndox bi ndax dafa amoon taw bu metti. Kii di ministère de l'éducation, moom mi nga xam ne moom lañ dénk wàllu woowu, moom àdduna ci indi ay leeral. Nee na bi ndox bi duggee ci école bi fekk nañu commencé deuxième épreuve yi, mënuñu ko woon arrêté, donte ni sax yoon may na leen ñu def épreuve de remplacement, waaye nee na même suñu ko arrêté woon sax teewul ñii di ndongo yi dinañ xuus daldi rek ñibbi. Noonu rek la ñuy xuusee daal di jàlli fële nga xamante ne moo di ci wàllu tàggat yaram, waaye ca Amérique ak américaine bi tere nelaw sénégalais yi mooy basketteuse bii di Cooper. Yacine Diop nag nekk ki nga xam ne moom it basketteuse la ci équipe nationale bu Sénégal nag dafa def ab vidéo direct Instagram di ci wax ni am na ñu ko gën a tàng moom Cooper, te it nañ bàyyi di koy jëndee ak sénégalais yi ndax suñu jolof bi ñu taaru ñi ngi fi. Beneen taar tamit lañu seetlu ak ki fi nekkoon footballkat di wuyoo ci turu Diafra Sakho, moom nag daal dina jël rek ñaareel buy wuyoo ci turu Alicia Montero. Moom doomu Bakel boobu daal dina fekki rek ki nga xam ne mooy naataangoom footballkat bi di Cheikhou Kouyaté ci ñaari galon yi. Ba tey ci sport, waaye nag cette fois-ci nag ci làmb la ñuy soxal ndax kii di docteur Alioune Sarr nekk fi njiitalu CNG daal dina décider rek tekki ndombal tànkam le 31 octobre bi ñu jëm nii lay doon, gannaaw ba ko ñëpp sollicité ndax moom dafa lànkoon. Ñoom acteuru làmb ji nag des koy utal ab remplaçant laata saison bii di ubbeeku. Ci làmb ba tey lañuy des ak ki nga xam ne mooy Gaston Mbengue, nekk promoteur de lutte boobu nga xam ne moo tëgg combat de lutte bi opposé Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Moom nag promoteur bi nee na kii di Gris Bordeaux moom deseelu ko ndax fay na cachet 10 millions laata ñuy tabaski, jox na ko Balla Gaye 2 te it jox na ko Gris Bordeaux. Moom Gris Bordeaux nag day réclamer 15 millions. Moom nag kii di promoteur de lutte bii di Gaston moom nee na bu fekkee ni rek Gris Bordeaux satisfaire ci somme boobu mu ko jox, na ko ko rek daal di delloo.
Kon mbokk internet 5 TV, loolu moo nekkoon seen actu du jour tey bi. Di leen di wax rek ngeen di wëyal di abonné ngir di jot ay sunu ay vidéo saa su ne. Duñ def rek lu dul souhaiter leen bon week-end, ba beneen ci sunu yeneen actualité. Merci.